Moo ko jarul, ndax wax jooju dafay indi li ñuy woowee climat des affaires bu morose. Noonu la tudd ci koom. Climat des affaires mooy wàllum nit ñi ñeme investir, nit ñi ñeme jënd, nit ñi ñeme tukki, nit ñi ñeme dépenser. Climat boobu boo tàmmalee yow indi ay coowal audit, ay coowal justice, ay coowal kaso, climat des affaires da nga koy xajamal. Yooyu da nga koy def te doo wax. Audit bi def nañ ko parce que lu normal la, jébbal nañ ko ki ñu war a jébbal, waaye ñun ñu ngi focaliser ci këru liggéeykaay bii. Léegi li ñu fi fekk ñun, nan lañ koy jëlee fii yóbbu ko mu gën a kawe. Ci loolu ngay wax, ñemeloo nit ñi, ñemeloo investisseurs yi, ñemeloo ñiy dépenser. Ñun ñëpp fi mu toll nii gis nañ ni réew mi wàllum koom, xaalis bi dafa xaw a takk. Ñëpp seetlu nañ ko, tabaski bi ñun ñëpp gis nañ ni dafa xawoon a takk. Léegi li yooyu daf si bokk, li koy indi li ñuy woowee climat, atmosphère, environnement des affaires. Soo commencé yow di wax ay waxu audit, justice, kaso rek, ñi am xaalis di investir dañuy tiit taxaw. Ñun dañuy wax ak ay ñoo xam ni ñu am lañ bëgg investir, ñoom dañu lay wax fu mu toll nii, ah, Sénégal fu mu toll nii nañu xaarati tuuti ba affaire yi gën a leer. Yooyu naam da nga koy def, defal de. Binta, keroog ñëw naa fii ne la état dafa war a dox ne jànxalaar. Xam nga jànxalaar, Alioune Badara?
Waaw, mooy borom.
Mooy sax bu bëri tànk yi. Te tubaab di ko wax mille pattes. État tànk yëpp la war a doxee. Da nga war a doxee tànku yaa ngi audité, yaa ngi saytu, waaye yaa ngi doxee tànku tamit animation, stimulation, incitation économique. Te mbir yi foofu la ne de. Gis nga tey soo fi jàppee ni Alioune Badara Sy dafa luubal 33 millions, nga topp ko, d'accord, jàpp nga ko, tëj nga ko, joxe na 33 millions, et après?
Ah, su ko joxee kay, xanaa loolu day delluwaat ci gafa réew mi rek.
Delluwaat na foofu. Léegi nag li amoon solo mooy yow Alioune Badara def na lu mu warul def, nga du yow yaa koy lijjanti parce que yow doo yoon. Nga ni yoon kii de këyitam a ngi nii, Alioune Badara di yem di yéeg di yéeg di wàcc di dugg di génn, àttekat bi di ko laaj muy leeral. Parce que yow président de la République, premier ministre, ministre, directeur des généraux, kenn si ñoom mënul lijjanti ku luubal suñu xaalis. Justice rek moo ko mën lijjanti. Moo tax gis ngeen justice ñoom duñu wax, justice du wax. Yaa def, mi ngi nii, këyit gaa ngi nii, loo siy tontu. Bon, loolu benn la. Léegi beneen bu am solo, Binta, mooy ay gor suñuy ànd dafa war a nekk ànd bu am gëdd, bu am maanaa. Loolu suñu yoon ñun, suñu constitution, suñu code pénal, suñu code de procédure pénale, suñu instrument yi ñu ratifié yépp ci àdduna bi, muy déclaration universelle des droits de l'homme, muy charte africaine des droits de l'homme, yooyu yëpp dañu ne tant que nit ki yoon daanu ko, nit ki deful dara. Loolu la ñuy woowee Présomption d'innocence mooy yoon dafay sàmm deru kenn ku nekk.
présomption d'innocence.
Ba nag léegi nga dem sa àttekat mu ne la ah Binta, lii de yaa ko fi def, loo si wax, nga indi say lay. Parce que am na ñoo xam ne tey jiiñ nañ leen fi dara, ñoom ñu ñëw setal seen der ba mu set wecc. Keroog dégg nañ fi député boobu Baara Dolli Mbàkke, mu ne ñun yiñ doon wax ni yëpp si ay 1000 milliards Covid, mu ne manipulation la, xaalis bi du sax 1000 milliards. Te jàpp nañ fi nit ne ko da nga jël 1 milliard. Bi mu demee mu ne leen non, man jëluma 1 milliard. Milliard bi tailleur yi laa waroon fay. Tailleur yi ñëw ne ñoom bëgguñu chèque parce que ñoom xamuñu chèque, ñoom ay informel lañ, ne niñ leen ko jox cash. Ma dem jël xaalis bi cash ñëw jox leen, décharge yaa ngi nii, kenn ku nekk jël nga sa xaalis, signé nga, mi ngi nii, ba mu ñu compter ba mu mët milliard. Fekk boobu waa Cour des comptes ñoom bi ñuy contrôler dañ ne comme yoon li mu wax mooy yenn xaalis yi chèque rek lañ koy fayee, comme yow fayoo chèque rek kon lënt na. Waa ji ne non, lëntul, mi ngi nii.
Ñu ne ko ah waaw, wax nga dëgg. Keneen ñëw ne mais yéen da ngeen ni dama luubal 3 milliards ci ceeb, mais yéen njëkk yi ngeen wax ne loolu la ceeb di jar, yaa ngeen ko tibbee ci benn décret wu 2009, te ñun 2020 ci Covid bi ci lañ doon jënd ceeb. Njëkk yi ngeen wax ak njëkk yi du benn. Gars yi ne ko ah, wax nga dëgg de. Kon affaire dafa war a am dal. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ.
Ba tey ci foofu ci lay rebondir ak yow.
Falaay fi may jeexalee mooy képp koo xam ne am nga fi ndombol tànk bu bees, na nga ànd ak dal. Soo fekkee fa ngay fañ la jox naka su dul noonu, na nga ko saytu, jébbal ko yoon ba pare nag dawal. Maanaam état dafa ànd ak secret ak élégance. Ñaar yooyu su amul rek, état day daan. Secret ak élégance. Binta, man am naa lu ma liggéey ci état loo xam ne sama bàmmeel rek la jëm.
Doo ko wax.
Abadan, sama bàmmeel rek. Loolu ci état la bokk. Sinon yow nekkatoo ci état, yow kon yaa ngi marché Sandaga wala yaa ngi marché Kermel. Léegi da ngay gis kenn ku wax, mais ñun dañuy jaaxle, mais kii xanaa dafa foog ni marché la ne.
Loolu sax mooy professionnalisme.
État la. État bu mit bi, mit yi suñ fi jógee, su fi yenn symbole yi jógee, état day daanu.
Comme Bruno Diatta.
Saa yoo fekkee état def naka sudul noonu, ku fa def naka sudul noonu, yow mi ko fa fekk, jël ko nga jox ko yoon, sa liggéey foofu la yem.
Nga noppi ci quoi.
Sa liggéey fa la yem. Mais jël micro taxaw, li ma fi fekk, ñii dañu njublang, ñii dañu njuuj njaaj, te ñooñu mënuñu la tontu. Te léeg-léeg li ngay wax njublang ak njuuj njaaj, amaana yow yaa comprendre de. Kooku bu ñëwoon tey jox la ay lay ak leeral, nga ni ah, ndekete lii la. Yaa ngi soog a ñëw te yow doo àttekat. Yow amoo sañ-sañu ne nit dafa sàcc te nit kooku tribunal tegu ko daan. Amoo sañ-sañ ko. Yoonu Sénégal daf ko aaye, daf ko tere. Suñu constitution, suñu sart yépp dañ tere nga ni nit yaa siif, yaa sàcc, yaa luubal te tribunal tegu ko daan boobu ba noppi. Bu ko tribunal tegee nag, te même bu defee appel sax, léegi waratoo ko wax. Dañu naan présumé rek. Bu ñu dee nag ba cour suprême, cour suprême ne la yaa diffamation, ah léegi nag yow waxkatu lu dul dëgg nga. Bu ñu demee ba cour suprême.
Foofu mooy.
Ah, foofu nag amatul leneen, jeex na. Mais tant que loolu amul, dañu war a dawalante sutura ak nekk ay homme ak femme d'état, pas nekk nitu marché.
Est-ce que homme d'état yi bari nañ léegi kon?
Ba am na ñoo xam ne ñoom du ñuy jëflante ci état, mais boo leen doon rey sax duñ ko wax. Ñun ni ñu jëflante ak président, ba ñu doon rey sax duñ ko wax. Parce que fa la yem. Dafa am waxtaanu néeg, waxtaanu ëtt, waxtaanu koñ, waxtaanu dëkk, waxtaanu réew, yooyu yëpp dafa am. Mais su fekkee li nga war a wax sa kaw lal yaa ak sa soxna, léegi loolu ngay jël sa micro nii toog seen teraanga di ko wax. Nit fii tey ku soxnaam ëmb, xam nga li mu def ak soxnaam, mais ñeme ngaa toog jël micro di naan non, maa ngi sama soxna nag lii, non, parce que loolu foofu la yem. Sa doom bi ngay génne, bi ngay changer le couche, mais fa nga koy changer le couche ba la yem. Di nga jóge foofu tey ñëw teg sa micro Binta naan bi ma koy changer couche bi, li ma fekk ci couche bi moom fa la yem.
Kon ñiy wax naan gars yi wax secret d'état dafa am, homme d'état nañu xam li ñuy wax ak lu ñu warta wax. Am na ñoo xam ne nañ loolu système colonial bi la rek. Ñooñu, est-ce que mesurer nañ conséquences yi ci ne?
Ñoom dañuy wax rek. Xam nga ñu bëri léeg-léeg jànguñu droit, jànguñu économie, jànguñu sociologie, jànguñu philosophie, mosuñu liggéey ci état, mosuñu nekk ci pouvoir. Xam nga ku mel noonu suy wax, waxam léeg-léeg du am noonu solo de. Ñun léeg-léeg dañuy xam dossier boo xam ne man dama ko yoroon, ma dégg kenn di ci wax li muy wax, man damay tudd sama gémmiñ. Loolu ak dossier bi daa mel ni yàlla ak yàlla.
Bokkul quoi.
Ma ni waa kii moom, kii ñeme na yàlla de. Keroog ndeysaan dama toog ak benn président tribunal, mu ne man de dama jaaxle, mu ne man, mu ne mais dossier li si ne soo ko xamul na si waxee.
Waaye bu fekkente ni dossier boo xamante ni Cour des comptes ñoom ñoo def seen rapport.
Waaw.
Ba pare ñëw jébbal ki nga xamante ne moom moo di procureur bi.
Waaw.
Nga am ci.